Mbokk yi, ici au Kër Massar, voilà, effectivement gis ngeen li nga xamante ni moom la fi président liggéey. Waaw, parce que gisoon naa affiche bi, gis naa vidéo bi, mais boo gisulul sa bopp doo gëm quoi. Man ici à Dakar ñibbisi naa, yaa ma gën a xam français guy gi. Mais gis ngeen suuf pont bi, vraiment décoré nañ ko. Am na feexlukaay yu baax a baax, macha Allah. Waaw, gis ngeen ko, mi ngi noonu. Am na solo, am na solo trop, am na solo. Waaw, mais man nag li may wax mooy parce que voie dégagement bi nekk ci suuf fii, waruñ koo def benn voie, parce que buñ ko defee benn voie nii, toujours day créer embouteillage. Il faut que oto yi dinañ taxaw. Toujours damay gis seen pont yëpp, nouveau pont laay, nouveau pont yi yëpp benn voie lay doon ni ci suuf, mais benn voie bi dafa ndaw. Président nag, plan yi ñi nga xamante ni ñoo koy tracé, soo ko mënoon yokk ci suuf di am deux voies pour que nga mën a jël rond point bi ci suuf, dina baax trop. Voilà, pour que nga mën a jël rond point bi. Man daal loolu laa gis ci sama xalaat bu gàtt. Voilà, mi ngi noonu. Kër Massar, gis ngeen ko, rond point bi rafet na trop. Waaw, mi ngi noonu. Man maa ngi nii sama biir voiture, maa ngi tourné nii, gis ngeen ko. Fii nii moo jëm Lac Rose, fi ngay tourné dem côté Lac Rose. Voilà, léegi boo continuer nii, yaa ngi dem côté Malika, place Malika Guédiawaye, yaa ngi dem foofu. Rond point baa ngi nii. Voilà, rond point baa ngoogu. Waaw, dafa am nag benn oto bu am problème fii nag tuuti, mais rafet na trop, macha Allah, rafet na, rafet na. Ah, foo ko natt moom weesu na ko. Waaw, nice na. Ok, ciao.